Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax, di leen wax ne képp koo xam ne danga soxla woo lépp lu jëm ci wàllu ñaan, moo xam kaaraange la wala musluwaay wala bayre wala wërsëg, lépp lum ci mën a doon, ak képp koo xam ne it danga bëgga tukki wala nga nekk ci sa liggéey am fa ay jafe-jafe, wala nga am ak sa soxna ay jafe-jafe wala sa borom kër te nga bëgg seen diggante juboowaat ki neex lool, wala lépp lu jëm ci wàllu ñaan daal, képp ku ci am benn jafe-jafe rek boo ci wootee ci numéro yooyu, incha allah danañ la ci taxaw ñaanale ci bu baax a baax. Képp koo xam ne it danga am lu la jaaxal ci say mbir nga bëgg listixaar lu it, boo wootee ci numéro yooyu danañ la defal listixaar bu leer nañ wax la ci say mbir. Waaw, képp koo xam ne it danga nekk bitim réew am ay jafe-jafe kayit bëgg a ñibbisi muta la, boo wootee ci numéro yooyu incha allah danañ la ñaanal Yàlla léegi léegi nga am ay kayit ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Kon képp koo xam ne rek yooyu yitteel na la, mën ngaa woote ci numéro yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.